Ki may bëgg a way mooy Maam Saliou. Ki may bëgg a kañ mooy Maam Saliou. Dama lay way di la waxtaane Maam Saliou, Saliou. Ki may bëgg a way mooy borom jurul, borom xabaanaay. Ki may bëgg a way mooy.
Li may njëkk a tàmbaleeg ak yéen mooy asalaamaaleykum. Dellu siwaat nañ tooge jataayu seetaan wala déglu seen émission bu mag bii di Lii Mat Naa Xam ak Thiary Mbawar Info fii ci studio Bahrul Marifa. Tey nag ñu am gan gu mag muy Serigne Mame Gor Zikrullahi. Sëñ Mame Gor, ñu gën koo xam ci Mame Gor Zikrullahi, Mame Gor bu Mbawar, Mame Gor Petit Lampiste, Mame Gor bu Baydan, Mame Gor bu Saliou. Sëñ Mame Gor, ñu ngi lay nuyu.
Auzubillah, bismillah. Di santaat Yàlla, waaye di santaat ñëpp rek ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel bu baax émission bi. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Waaw, ndongali Mame Gor Zikroulah la bu Mbawor, di doomu Mbawor waaye di doomu Cëriñ. Waaw, ñu leen di ziar bu baax nag, di leen màggal bu baax. Sëñ Bada, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax, di rafetlu bu baax.
Jërëjëf. Sidni ilman wa tuqan wa adaba hatta asira lil baraya ajaba. Comme ni mu ko waxee rek, doomu Mboor, kon Mboor ñoo aaye. Ñu nekk ci Thiary Mbawar Info di amale émission bu mag bi nga xam ne Sénégal yëpp ñu ngi koy xaar. Gars yi ñu ngi nii, ñu ngi taaxirlu, kenn ku ci nekk mi ngi woote sànq ba léegi di laajte ndax émission bi tàmbaleegul na wala. Sëñ Mame Gor, xam naa comme niñ ko waxee rek, comme li ñuy wax, saxaar bu jubee ab gaar dafay corne, te ku ne xam ne ne Zikrullahi Mame Gor, kon dañuy daal di tàmbali rek sikar, bu ko defee lu mat 10 minute ñu daal di tàmbali ci waxtaan wi, incha Allah taala.
Santaat Yàlla. Bismillah, ma santaat Yàlla, julli ci Yonenam ba xayru xalqullah. Bismillah, ma santaat Yàlla ma waay. Ah, damay tàmbale di way yaa Rasulallah, ya Habiballah, bay Fatma Roxeyaay, ay waay, geru geen ñi Mustafa, ay waay, ma jama katal mukarrama bilaay kenn du yónneen. Yéen noon yi di ngeen daw ba maare, di ngeen daw ah mbaa ngeen de mbaa dugul islam, bilaay kenn du yónneen bay.
Jërëjëf sëñ Mame Gor Zikrullahi. Sëñ Maam, xam naa dañuy daal di tàbbi rek ci li nga xam ne mooy waxtaan wi. Ku ne xam ne ne Mame Gor moom mooy borom le 19 décembre. Mame Gor moom mooy borom le 19 décembre, at mu jot mu koy amal muy annuel. Ren ji, sëñ Mame Gor, fan lañ toll ci 19 décembre boobu?
Est-ce que ñu ngi rafetluwaat, macha Allah, question boobu am na solo lool. Waaw, ku ne xam na ne ñu ngi ci weeru décembre, te weeru décembre ama nañ ci bis boo xam ne waxuma nag àdduna, waaye ñëpp daal ko doon bàyyi xel, barke Maam Seera Fall. Waaye nag xam naa sëñ Bada, ku ne yëg nga li xew ci réew mi, ñu naan Covid 19, nga xam ne daanaka jàppale bis bi ba li ci des sax bëreetul. Waaye ku ne gis na ni réew mi demee, waaye ñu daal di koy jéem a toxalaat rek ba beneen mois, incha Allah, ndax Macky wax na te yaakaar naa ministre it wax na ne programme yi dañ ko fi interdit. Waaw, moo tax ñuy def lool nag, incha Allah, bëgg a xaar ba beneen yoon rek ñu daal di koy jéem a àggale, incha Allah rabbi.
Jërëjëf sëñ Mame Gor, bëgg a xaar ba beneen yoon rek ñu daal di koy àggale, incha Allah. Mel na ne le 19 Waaw maam, bala ñoo àgg ci loolu, xam naa coronavirus moom, maam, jaaroon nga fii de, am loo fi waxoon ci coronavirus. Mel na ne coronavirus demoon na, waaye nag dafa dellu si waat. Lan moo tax mu dëgër bopp dellu si waat, sëñ maam?
Ah waaw, sëñ Bada, ndeysaan. Waaw, yéeme na lool de, te metti na lool ci ñi nga xam ne ñi ngi ci àdduna bi. Barke maam Serap Fall, rawatina si réew mi nga xam ne mooy Sénégal, nga xam ne dañ ne woon corona daanaka jeex na fi, waaye gisoo fan yi passé yépp ci wàll woowu la nekkaat corona, corona, kenn xamul nag lu tax. Waaw, yéeme na lool daal, ba nga xam ne ay programme yu bari ñi leen fi annulé, te yaakaar naa yéeme na lool daal, sëñ Bada, metti na lool it.
Jërëjëf sëñ maam, xam nga ne émission bi dafa tënku ci ñetti point, mooy al iman, gëm Yàlla, ak taqwa, ragal Yàlla, ak sabru, muy muñ. Suñu gisee problème yi nga xam ne jamono bi mi ngi koy am, leen lu ci nekk di génn, ñuy gis am ay diine yoo xam ne sax yu làqu yu bees yoo xam ne mi ngi xew, góor jigéen ñi yu mel ne ak lesbienne yi ak yeneen ak yeneen, maanaam ñaawteef gi tasaaroo bari ba feebar yi nga xam ne dafay génn man tam moom tamit tasaaroo gën a bari, ba sax ñi nga xam ne dañuy faj mënaguñoo génne li nga xam mooy faj feebar yooyu. Lu mel ne coronavirus misaal la ci, parce que bi mu génnee lee mat at te ba léegi adduna bi yëpp mënaguñ koo am solution ne lii moo koy faj. Loolu lan la, lan moo ko waral? Bu ñu jëlee ci wàllu imaan, muy gëm Yàlla, jaam bi nan la war a gëme Yàlla, sëñ maam?
Waaw, boo gisee balaa yu bari léegi mi ngi wàcc ci réew mi, sëñ Bada, ndax xëy na nit ñi ni ñuy doxale rek, comme li nga wax sànq, yeneen xeeti diine yi nga xamante bi mi ngi fi wàcc yu bees yoo xam ne kenn mën la comprendre. Yéeme na lool ba luy tax balaa yu bari di wàcc ci ñun te duñ xam lan la. Waaw, loolu metti na lool. Waaw, moo tax it nit ku ne daal, waaw, war ngaa xam li ngay doxe ak li ngay def, ndax di sóoraale ëllëg, waaye di bàyyi xel say morom, ndax boo gisee dëkk bi yéeme na lool. Lu ne ngi xew te xamuñu lan la, ay balaa yoo xam ne ñu ngi wàcc te xamuñu lan la, te xamuñu lan moo ko fi indi. Waaw, ngir ñëpp am ñi naan ci ay ñaawteef yeeg, ñii naan lee, ñii naan lele, yéeme na lool daal, metti na lool it. Waaw, ñi nga xam ne it ñi ngi def yoon boo xamante ni bii neexul Yàlla, nan ko jéem a bàyyi rek, ndax réew mi moom metti na metti goo xamante ni bii yaakaar naa bu ñëpp doon jubal rek, waaw, dan gis suñu bopp daal bu baax.
Waaw, mu mel ne kon réew mi maanaam tey gëm Yàlla buñ ko waxee, ndax Yàlla maanaam nit ñi ñëpp dañ ko war a gëm, wala daa am ñenn ñoo xam ne dañ ko war a gëm, wala ñeneen ñi waruñu koo gëm?
Ah waaw, ku ne na ngay doxale rek moom. Man moom jàpp naa ne man Yàlla rek ak yonenam Seydina Mohamed. Waaw, loolu man loolu daal laa jàpp man, te jàpp naa it xëy na mooy yoonu baax, waaye am na ñoo xam ne it ña nga sa lee, te xëy na ñoom dañoo jàpp ne lee mooy lu baax. Man ma jàpp ne li ma ne mooy lu baax li. Ah waaw, noonu rek laa ko mën a gisee, sëñ Bada.
Jërëjëf sëñ maam, loolu am na solo, noonu rek laa ko mën a gisee. Mel na ne mi ngi noonu, addina bi mi ngi nii, mel na ne toll ci wàllu jeex, muy li ñu woowee aaxiru zaman. Waaye nag buñ gisee loolu, mel na ne nit ñi des nañoo comprendre lan mooy aaxiru zaman, waaw wala?
Waaw, maanaam bu mën a déggee, sëñ Bada.
Waaw. Maanaam aaxiru zaman moom lañ wax ne ci lañ toll te muy wér mu dëgg. Léegi nag nit ñi lan lañ teg ne moom mooy aaxiru zaman? Ndax dañoo jàpp ne buñ ne aaxiru zaman rek mooy nit ki faaw mu dee, mu ne mu door a nekk aaxiru zaman, wala dañ naan kon dañuy gis ay problème yoo xam ne nit ki day ñëw juble suba pour ray ko, te mel na ne bu ñu xoolee gisuñu loolu noonu pour mu ñëw ray suñu, ndax ñi ngi dund, kenn ku ci nekk mi ngi waaw nekk ci li mu war a nekk. Am na ci benn côté ñenn nekk ci seen i métit. Mel na ne loolu buñ ko comparé, maanaam day mel ne kon ñi nga xam ne ñi ngi dund ñoom ni ñu war a dundee ci te toppuñu seen jaamu Yàlla carrément, ñooñu est-ce que kon dañoo jàpp ne nekkuñu ci aaxiru samaan, muy mujjug jamono ji?
Ah waaw, comme ni nga ko waxee rek, ku ne ni nga ko gisee rek. Aaxiru samaan maanaam suñ ko waxee, dañuy jàpp ne rek mu mujjug jamono la nekk, te mujjug jamono buñ ci nekkee, mbir mi nag du nekkul loo xamante bi da ngay toog rek ba yaakaar ne dee ñëw na rek, waaw, naa baaxal, déedéet. Déedéet, nit ki da ngay tàmbalee ba ngay nekk sa ndaw di rafetal. Waaw, ngay rafetal, Yàlla it di la jox ay mbaax, ay xeeti mbaax mbaax yoo xam ne doo xam fu muy ñëwee, doo xam ni muy ñëwee ci yow it. Waaw, waaye di def lee, di def lee ba jekk nga ñëw ne ah tey damay tuub def lii, ah loolu dana métti lool, dana métti lool, dana métti lool sa côté, waaw.
Jërëjëf, daañu ñëwaat ci ñaari point yi nga xam ne moo ci topp, waaye dañuy ñëw rek ci li nga xam ne moo yëkkati woon sëñ Mame Gor. Ku ne xam ne ne le 19 moom la doon pare, waaye Yàlla dogal na li nga xam ne moom mooy dogal aji dëgër bopp ji muy coronavirus mi ngi riigu ba léegi, mel ne lu dëgër lool fi nga xam ne fi la placé. Sëñ Maam, dañuy xalaat rek ci li nga xam ne noonu nga waroon a pare li nga xam ne mooy 19.
Waaw, di santaat, di béggewaat ñëpp rek. Le 19, ku ne xam ne moom waa Sénégal ñëpp ñu ko doon waaj, rawatina waa Mboor, waa Touba. Ku ci mel ne suñ jigéen bu baax boobu, Soxna Faali, yaakaar naa bari nañu ko xàmmee, bëgg Mame Gor Zikrullah lool ba jeex ci. Waaye Soxna Bane ak sunu yaay jooju nga xam ne moom suñu yaay bopp la, dëkk Touba Paleen, ñu ko wax, ma koy wax sama tati, ndax daa baax si lool man lool, wax dëgg fa Yàlla. Waaye di siyaar waa kër ga yëpp, ñoom Penda Sarr ak ñoom Ndey Sarr. Waaw, bàyyiwul kenn daal, waa kër ga yëpp, ñoom Mbay Sarr Gambi, nga xam ne dañ maa bëgg lool, barki Seexul Xadim. Màggal sax su ma gisul dan may woo téléphone naan ma gis ñu lan moo ko waral. Nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi ko doon waaj, rawatina waa Mboor nag. Billaahi, ñëpp ngi ko doon waaj. Ku ne xam ne bis boobu lu kawe woon la ci ñun, lu rëy la ci ñun. Waaye ñi ngi jàpp ne it xëy na lii mooy li gën ci ñun. Man loolu laa jàpp. Waaw, te buur bi moom bu la bëggee li gën ci yow rek lay def, barki Seexul Xadim. Waaw.
Ndax maam am na lum ñu mën a mosal loo xam ne?
Est-ce que sëñ Ba?
Mat naa xama sama cameraman.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, ak waa studio Bahru Malick, nga xam ne ñoom it dañoo baax lool. Chaque jour bu ñu fi ñëwee di génne son, dañu koy yombal lool. Studio baa ngi nii. Waaw, suñu liggéey bi nga xam ne mooy toor, macha Allah, moom it daa baax lool. Dañuy woo sax naan maam kañ ngay ñëw. Barke maam Seera Fall. Rawatina temps yi màggal gi, waaye ku ne xam ne ni mu demee woon. Waaye incha Allah fan yi néew dañ fi ñëwaat.
Fii mooy suñu studio.
Way ci sëñ Fall loo xamante ne bii, ah, ñëpp dañ kontaan. Dañ koy defal nag loolu moom, dañ koy defal kenn si ñun, muy Njaay Mbay bu Serigne Fallou.
Njaay Mbay dafa mel ni moom nga tudde woon sa bis bi de wala?
Waaw, bokk na ci pere yi nag. Mu nekk lu baax. Mu nekk ku baax si ñun, Njaay Mbay bu Serigne Fallou, nga xam ne daa baax lool te dañoo bëgg lool. Barki Cheikhul Khadim. Waaw, waaye sun rakk ji moom it, Njaga, nga xam ne ku ne xam na ko.
Jël ko, mi ngi nii.
Ku ne xam na ko. Bari na ñuy xam Maam Góor ci moom lan jaar. Mu ngi nii. Waaw, jël leen ko baax.
Sëñ Njaga.
Macha Allah, waaye sun mag ji moom it.
Na dund bu baax.
Sun mag ji moom it, macha Allah, Ibrahima.
Sëñ Ibrahima.
Moom it dañu bëgg lool. Sun mag la, waaye macha Allah, fu ñuy jëm daal day ànd ak ñun. Topp suñ ginnaaw di nu xelal, waaye di nu magal. Waaye rawatina nag suñ bare mi moom amuñu fayam, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, loolu moom na ko ñëpp xam, amuñu fayam. Studio bii moo nu fi indi. Maanaam bari na loo xam ne sax moo ko ci def, ñun dañuy ñëw rek di way. Moo tax bu ñu waxee ma ne sama ménagère mi ngi nii, barki Seexul Xadim. Ndax macha Allah dañuy xelal ci yu bari daal. Te ku ne xam na ne Maam Góor ba woon ak Maam Góor bii wute.
Ñu ngi lay siyaar bu baax a baax.
Ziare ñëpp waay.
Waxal bu baax, micro bi yaa ko moom la jag. Dañuy jox suñ mag ji rek moom tamit mu sànni ci kàddu.
Laata ñëpp rek, mel ne Ndiaye Mbaye ak sunu Bada Sarr, sunu rakk Mame Gor, sunu rakk encore, man siyaar ñëpp ñi nga xamante ni ñoo yor caméra di film. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, ñi am kontaante bu baax, di am mbégte, di wax wax dëgg Yàlla lépp rafet na. Yal na leen Yàlla dimbali, jàppale leen li ngeen bëgg ci seen plateau yi, ngeen am ci lu kawe seen jot ci barke Serigne Touba. Di ko ñaanal suñu rakk ji, comme ni mu ko waxee noonu la demee, ñoo bokk ndey ak baay. Xam naa sax yow li ñu miinuñu bu baax, xam nga.
Fallou moom ku ma xam xam ne Njaay bu Sëñ Fallu rek.
Est-ce que
Billaahi. Maa ko dama ko bëgg sama xol, Yàlla na ko Sëñ Fallu dimbale. Billaahi. Wër na Yàlla, lu ma am sama àdduna Yàlla na ko bokk. Billaahi. Lu may am te buñ ko bokk. Yàlla na ma faay waajur, Yàlla bu ma ko am.
Yàlla na xaar, Yàlla na xaar di mi ngi noonu. Kon di siyaarwaat Bicto, sëñ Maam Góor wax na ko sànq, mooy studio Bahru Maarifa, defal ñu yombal gi ñëw am ak moom émission bi fii nii, incha Allahu taala. Kon mi ngi noonu, lii mat naa xam, émission bu mag la buy am Thiary Mbawar Info. Tey ji nag ñu ko doon amalee fii ci Bahru Maarifa studio.
Ci ñëw nga xam ne léegi foo dem, wallahi la lazim, bu ma génnee, wallahi la lazim, bu ma demee, xale yu ndaw yi laa, xale yi gën a ndaw dañuy ñëw kootu ma, barki Seexul Xadim.
Day gën a
Rawatina dëkk ba ma dëkk, yaa booy yaay faay yi nga xam ne macha Allah, su ma gisee rek ñoom dañuy kontaan. Wallahi la lazim, waaye awma seen fay nag. Waaye sama yaay maa ngi koy siyaar bu baax.
Mat na.
Fari Mbeng nga xam ne moom it Danoo bëgg lool.
ñaanal ma sama yaay.
Waaye di ñaanal suñu yaay jooju tim, yaay sëñ Bare mi, soxna daaw, ñu ngi koy siyaar bu baax, moom di ko ñaanal. Nga xam ne fa mu nekk gënal ko fii, barki Seexul Xadim. Waaw, mu fekk fa ay xeeti mbaax mbaax yoo xamante ne bii, waaw, da doon réccu li muy nekk fii ci àdduna bi daal. Macha Allah. Yàlla na ko Yàlla defal lool. Seydina Muhammad im teeru ko ca teer yo ya gën a kawe, barki Seexul Xadim. Est-ce que bala Est-ce que Est-ce que sëñ Ba.
Mat naa xam. Mat naa xama sama cameraman bi.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, ak waa studio Bahru Malick nga xam ne ñoom it dañoo baax lool. Chaque jour bu ñu fi ñëwee di génne son, dañu koy yombal lool. Studio baa ngi nii.
Mi ngi nii.
Waaw, suñu liggéey bi nga xam ne mooy toor, macha Allah, moom it daa baax lool.
Waaw,
Dañuy woo sax naan maam kañ ngay ñëw. Barke maam Seera Fall. Rawatina temps yi màggal gi, waaye ku ne xam ne ni mu demee woon. Waaye incha Allah fan yi néew dañ fi ñëwaat.
Fii mooy suñu studio.
Way ci sëñ Fall loo xamante ne bii, ah, ñëpp dañ kontaan. Dañ koy defal nag loolu moom, dañ koy defal kenn si ñun. Muy Njaay Mbay bu Serigne Fallou.
Ndiaye Mbaye dafa mel ni moom nga tudde woon sa bis bi de wala?
Waaw, bokk na ci pere yi nag. Mu nekk lu baax. Mu nekk ku baax si ñun, Njaay Mbay bu Serigne Fallou, nga xam ne daa baax lool te dañoo bëgg lool. Barki Cheikhul Khadim. Waaw, waaye sun rakk ji moom it Njaga, nga xam ne ku ne xam na ko.
Jël ko, mi ngi nii.
Ku ne xam na ko. Bari na ñuy xam Maam Góor ci moom lañ jaar. Mu ngi nii.
Mi ngi nii.
Waaw, jël leen ko baax.
Sëñ Njaga.
Macha Allah, waaye sun mag ji moom it.
Na dund bu baax.
Sun mag ji moom it, macha Allah, Ibrahima.
Sëñ Ibrahima.
Moom it duñu bari na loo xam ne sax moo ko ci def, ñun dañuy ñëw rek di way. Moo tax bu ñu waxee ma ne sama ménagère mi ngi nii, barki Seexul Xadim. Ndax macha Allah dañuy xelal ci yu bari daal, te ku ne xam na ne Maam Góor ba woon ak Maam Góor bii wute na.
Xaar yàlla na xaar mi ngi noonu. Kon di siyaarwaat Bicto, sëñ Maam Góor wax na ko sànq, mooy studio Bahru Maarifa, defal ñu yombal gi ñëw am ak moom émission bi fii nii, incha Allahu taala. Kon mi ngi noonu, lii mat naa xam, émission bu mag la buy am Thiary Mbawar Info. Tey ji nag ñu ko doon amalee fii ci Bahru Maarifa studio.